Dal leen ak jàmm, mbokk yi, ci li gën a fës ci seen xabaaru bés bi yemook talaata 2 fan ci weeru juillet atum 2024. Dañu koy doore ci li nga xam ni nemmiku nañ ko ca daara ju mag jooju di RTS. Diggante démb ak tey, xëccoo bu metti dox ci diggante kilifa ga di Pape Alé Niang, di directeur général ba, ak ña nga xam ni ñoo fare ca Collège des délégués du Syndicat des professionnels de l'audiovisuel public, ñu gën leen a xam ci SYNPAP. Ñoom nag mer nañu ba futtu. Mi bii xuloo sax tax na ba kuréel gi le daal fas yéene nañoo dajaloo tey ci ngoon gi, amal ab assemblée générale, daal di addu jëm ci li nga xam ni mooy décision yëpp Pape Alé Niang daal di jël. Lu ni mel nag tax na sax ba ponk ba ni waxtaane ni ngi ko tënk ci jafe-jafe yi nga xam ni moom la RTS di dund jamono bile. Mu laaj daal ñoom ñu fas yéene cee ñëw addu ca, waaye taxaw xeex ko, muy ab révocation boo xam ne daal accordé loon nañ ko bile entreprise, ñu xaatimoon ko 29 fan ci weeru mars wi ñu génn. Boobu nag kii fa nekkoon directeur di Racine Talla moo xaatimoon bile accord. Mu nekk loo xam ne daal Libération ñëw na ci, waaye seetlu nañ ci internet bi site yu bari daal dinañ koy reprendre. Ñu ni sax daal doon def ay avantages yu bari jëmale ko ci kër googu, rawatina nag ci kër ga na muy doxe ak ay responsabilité. Lu nu mel tax na daal ba nemmiku nañ ci li ñuy duppee indemnité de fonction, muy prime mensuelle boo xam ni directeur yi ña nga doon am 350 000, chef de service yi ña nga doon am 150 000, chef d'unité yi ña nga doon am 100 000 francs. Waaye accord yi nga xam ni itam nattoon nañ ko mu jëm ci prime mensuelle yooyu, am na bu ñuy duppee prime de responsabilité. Ñu xayma daal koppar yi toll na ci 850 000 francs, ñu jagleel ko directeur yi, waaye itam 50 000, maanaam 250 000, ñu jagleel ko chef de département yi, 150 000 ñu jagleel ko chef de service yi, 100 000 francs ñu daal di koy jagleel ñi ni woowe chef d'unité yi. Loolu nag bi Pa Alé Niang ñëwee daal, nee na mënee su ko nangu xel mu mën di wéy ba yegg foofa daal, ba tax na daal bicco mbaaloo gi door na. Waaye li ci gën a yéeme rek mooy prime mensuelle yooyu, bu nu xaymaa prime de logement yi toll na ci 250 000, lu jëm ci wàllu directeur yi 200 000 francs, lu jëm ci wàllu conseiller yi ak chef département yeeg ñañu ca taxañ, maanaam ñan ca assimilé, ak 150 000 boo xam ne dañ ko jagleel chef de service yi ak ñan ca assimilé, 100 000 francs yu nu jagleel chef d'unité yi ak ñan ca assimilé. Loolu lépp rek kër gi yéenekaay gi fësal na ko. Yile koppar daal nekk na fonds commun yoo xam ni 100 boo jël 5 ya ay chiffre d'affaires la yoo xam ni daal ay xayma yu ñu def la jëm ci bile entreprise. Waaye itam mu nekk loo xam ne daal montant global la bu ñu doon séddale, bañ ko xayma 200 millions daal. Te li nga xam ne mooy article 53 ba nga xam ne moo dënk accord boobu doon ko fësal. Kon nag dañuy xaar rek fan la wànneen di mujj ak ay gëtëm ci réunion bi nga xam ni jamono jile kuréel gile ñi ngi koy daal di dëxëñ ca RTS ngir fas yéene jàkkaarloog Pape Alé Niang ak décision. Touba Mbacké la ñu jëm. Foofa brigade de proximité bu Ndindi daa dinay defeere ca parquet bu Diourbel soxna si di S Ndiaye ak ñamu ko àndaloon yépp. Lañ leen di toppe nag mooy association de malfaiteurs et vol en réunion avec usage de moyens de locomotion, maanaam dajale kuréelu defkati ñaawteef waaye lal ci am sàcc moo xam ne yéen ñëpp a koy ànd, waaye ngeen yor jumtuwaay boo xam ne di ngeen mën a raw, moo xam ab woto la wala moto la. Ay jigéen yu nekk ca quartier Mbàkke Bari, nekk ca Ndindi, ca commune Touba, ñoom soxna yooyu day dañoo amoon am natt daal di ko def at mu nekk di waajal màggalu Touba. Ñu ne nag ka nga xam ne moo yoroon natt ba di Angom, moom moo yoroon coffre-fort ba lu toll ci 4 at. Waaye xibaar bi ne kenn ca ña nga xam ni bokk nañ ca natt ba, kenn ca ña bokk ca natt ba bàyyi na ba soxna si dem, Angom mu daal di lëkkaloo ak ñaari complice am jël ab moto. Ba nu ñëwee nag, bis bi mbir yi am, ñu ngi wàcc ci kër Angom mi nga xam ne moo yor natt bi, moom S Njaay ak ñaari sàcc ya mu àndal, ñu daal di fay fekk gorob Angom. Ba nu ñëwee ni leen soxna si dafa génn, gëmuñu loolu. Ñu daal di wuti fa nga xam ne fa la koppar ya ne, daal di koy yenu ni fes ni menteñ lu toll ci 10 million ci suñu koppar xayma nañ ko ca kees googa. Loolu lépp gaa yi yenu nañ ko, waaye nag rawuñu, ndax ban leen tegee loxo, jébbal nañ leen yoon ba gendarmerie ba fare ca Ndindi ubbi ci ab l'enquête ba mën leen a teg loxo. Ñetteel bi ci ñi sàcc, kenn ki moom dafa samp ay xel ba léegi ñu ngi koy wër, waaye ñaar ñi ak soxna sa teg nañ leen loxo. Ci procès verbal nag biñ leen di déglu, ñoom ñi nga xam ne teg nañ leen loxo, la nga xam ne mooy sàcc gi ñu leen di jiiñ mii mu ñu ci dara. Nee nañu ñoo bàyyi ba soxna si dem, ñu ñëw daal di yenn lu ni mel. Waaye nag xaalis bi moom séddoon nañu ko 11 millions yi. Kon nag fay aussi day daal di feeñaat ci bile dossier. Jamono bi ñuy àddu ngeen di teewlu, ñoom ña ngi ca loxoy yoon. Tey ci talaata ji, 2 fan ci weeru suliet atum 2024, daanaka luy toll ci 160 000 candidats fas yéene jongante baccalauréat général ci réewum Sénégal ca diwaanu Kaolack. Benn fan ci bac bile daanaka jaxasoo na bu baax a baax foofa noona, ndax lu toll ci 64 ci ay candidats le président jury ba nekk ci jury 1506 daal di dàkk. Nee nañu nag moom chef centre d'examen boobu nekk ca nouveau lycée bu Kolda, niveau lycée bu Kaolack, ngeen baal ñu, li tax mu dàq xale ya, dañu indi daal ay jumtuwaay dugal ko te bokk ca mooy ay téléphone. Loola nag sax RFM daal dina koy fësal. Li tax itam ñu dàkk leen bokk na ci téléphone portable yenu dugal ca seeni saak. Waaye bu ñu sukkandikoo ci xibaar bi daal, nee nañu seen dàq googu daal tax na ba seeni famille, ñoom candidat yooyu, jóg nañu mer ba futt di yëngu ak yëngal. Waaye xam nañ ni xelli seen doom ya, la nga xam ni moom la gouvernement bi diggee woon ci examen yi, wàcc nañu yoon wa bu baax a baax. Diwaanu Thiès lépp nee na yemb ci baccalauréat atum 2024 bile. Bari na centre yu ne ci biir région bu Thiès daal ña ngay def examen bi ci xel mu dal, ndax nag fii ci diwaanu Thiès ville kilifa yi am nañu daal ab tukkib nemmiku bu nu amal ci yile centre. Ñoom autorité académique yooyu daal gis nañ ni sécurité bi moom doy na sëkk, te itam lu jëm ci wàllu yeesalaat bu baax a baax lépp rek am na. Inspection d'académie bu Thiès xayma na ay candidats toll nañ ci 28 097, waaye itam ñu daal leen di tas ci biir région bu Thiès. Jongante nañu philosophie tey ci suba gi. Khady Sow Diop nekk secrétaire général bi les inspection ñëwaat na daal ni académie bu Thiès ñëw na ci baccalauréat bi ci lu toll ci 11 423 ci ay góor, 16 674 ci ay jigéen. Téeméer boo jël 59 yu toftal 35 ci ay ponki candidat ràññee nañ leen ci diwaanu Thiès. Waaye nee na lu toll ci 75 ci ay centre am nañ ko yoo xam ne xayma nañ ci juróom-ñeent centre secondaire. Ci kaw loolu moom soxna si daal nee na boo xoolee centre principaux yépp ak secondaire yi ñu ngi def bac bi ca na mu jaare yoon. Nee na lu jëm ci jury yi am na ñu toll ci 92 ci ay jury, 2192 am nañ ko ci ay surveillant, waaye lu toll ci 1120 ak 64 ci ay correcteur. Office di bac daal dinañ leen di indi ci région bu Thiès ngir nag ñu mën a ñëw corriger yile copie examen, te mu nekk jongante yoo xam ni door na. Moom madame Diop daal nee na disposition yépp académie bu Thiès jël nañu ko, waaye itam jury yi nga xam ni moom moo gën a rëy foofu noonu ak centre ya candidat yi yépp rek, sécurité ba bàyyi nañ ko xel bu baax a baax. Démb ci altine ji, Aliou Ñing lañ koy wax, moom nag moo wuutu Serigne Gueye Diop ca mairie bu Sandiara, daal dinañ koy dalal, installé ko ci ay fonction ngir nag mu liggéey. Ka def lu ni mel mooy sous préfet bu Sessène di Richard Biram Faye, moom moo ko daal di installé. Moom moomu nag moo wuutu Serigne Gueye Diop mi nekkoon maire te démissionné, te ñu tabb ko jëwriñ ji dénk wàllum industrie ak commerce. Ñu ni nag ginnaaw ban ko installé, moom Aliou Ñing yëkkati na kàddu daal rafetlu bu baax a baax tànn gi nga xam ni moom la ko conseillers municipaux ya tànn, waaye responsabilité bu gàll ci ay waggam ngir mu gën a mën a liggéey ngir njariñu Sandiara. Conseillers municipaux yi nag nee na tànn nañ ko, waaye seen yaakaar gile di ko tas, fas yéene na leen a liggéeyal ngir askanu Sandiara am ay résultats. Waaw, bi nga xamee ne nag élection yi jàll na, 40 xob la am ci 55 conseil yoo xam ni ñoo voté. Waaye yile élection nag Gis nañ ci daal taxawaayu conseiller bu baax a baax. Moom Aliou Gningue daal diggée na ni moom nekk na maire boo xam ne daal maire képp kuy yeewoo Sandiara ga, waaye nag seeni xalaat ak seeni bëgg-bëgg jëm ci wàllum courant mi, wàllum ndox mi, wàllum yeesal barab yi muy assainissement, wér-gi-yaram geeg njàngale mi, nee na loolu lépp dina ci bay waaram. Waaye itam nee na daal service yi nga xam ne ñoo ko cay accompagner, tàllal na leen loxo bu baax a baax ngir ñu yóbbu Sandiara ci sëngum kaw ma. Waaye nag nee na li nga xam ni daal moom la ko mandat bi may muy continuité bi muy def, nee na dina ci indi ay changement significatif yoo xam ne daal képp ku gis commune Sandiara di nga ni daal ci 3 at yi ñu jëm nekk na commune bu ràññee, commune boo xam ni itam am na solo loolu ci wàllu développement. Nee na itam lu jëm ci wàllum mbay ak càmm ca commune nu Sandiara daal dees na ci bàyyi xel bu baax a baax, ndax bokk na ci liy yokk am réew. Sapeur pompier yi daal di nañuy maîtriser lakk gu métte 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 gu amoon. Lakk ga nag ñu ni ma nga commencé ci benn atelier soudeur métallique. Mu nekk daal ñetteelu lakk bu ñuy nemmiku ci benn entreprise boo xam ni daal nee nañu fay nañu ko daal fay goo xam ni la ci yàq moom bari na. Waaye lakk ga daal ma nga amee ca diwaanu Ndakaaru, bu nu sukkandikoo ci xibaar yi nu am. Te itam mu nekk lu yéeme loo xam ni daal ñoom del nañ ca seeni matuwaay, gën koo matale ba nga xam ni lépp loo xam ni rek dafay jëm ci wàllu woowu ñu gën di ko sàmm ba kenn dootu ko fi dégg. Mu nekk lu doy waar. Ca Seneweb la ñu jëm. Ahmed Ndoye nekkoon ab animateur daal dinay dugal ab galgal, ab lettre de démission ca direction générale bu Seneweb. Moom nag démission bi nangul nañ ko ko. Nee na daal bëggu ci wax ab ponk boo xam ni moom mooy firnde li tax mu dem, waaye joxe na rendez-vous daal bu yàggul dara, xëy na dina ci àddu, waaye ubbi na weneen yoon woo xam ni daal nekkatut yoonu Seneweb. Tey ci talaata ji lu toll ci 159 487 ci ay candidat di jongante baccalauréat. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëkkati daal ay kàddu rotal leen ngir encourager bépp candidat. Nee na daal bépp candidat bu nekk ci réewum Sénégal te fas yéene jongante baccalauréat di diplôme bi nga xam ni mooy ubbi njàngum daara yi kawe yi, maa ngi lay ñaanal jàmm, nga am ndam. Ne am leen confiance, nekk leen ñoo xam ni itam seen yaakaar da ngeen koy def ci seen xol, waaye ngeen def ko ci seen jëmm, ndax nag yéen yéen yori ëllëg réew mi, liy tabax réew mi ci seeni loxo la ne. Kon nag góorgóorlu leen bu baax. Loolu nag njiitum réew mi ma ngi ko xamale ci benn post bu mu def ci li nga xam ni moo di compte Xam ca la def yile ponk di ñaanal bépp candidat bu nekk ci Sénégal di jongante ci li nga xam ne mooy examen baccalauréat, suñu borom defal la ndam bu baax a baax. Dañuy daal di des nag ci fa nga xam ne moo di Touba Toul, fa la ñuy jeexale. Tey gis nañu jëwriñ ji dénk wàllum collectivité territoriale ak urbanisme, Moussa Balla Fofana, daal di seqi jéego dem fekki jaraaf bi di Ahmed Dieye di maire Touba Toul, daal di koy jébbal nag lu jëm ci matériel bu takku ci wàllu set setal ak yeesal ay barab, ngir nag li nga xam ni gouvernement bi tënku na ko rek samedi bi njëkk ci weer wi ñu amal ay set setal yu rëy ci gox goxaat yi. Lu nu mel nag mbooloo yu bari daje woon nañ fa foofu ca diwaanu Touba Toul. Tey ñu daal di ko koy jébbal, mu am ca fierté bu baax a baax, xam le daal ni Touba Toul moom du des gannaaw benn yoon, ndax yàgg na ko sooke ci nguur yi fi weesu, waaye itam da koy wéy ngir nag set ak setal bokk ci dundu doomu aadama gi. Moom Ahmed Dieye daal taxaw na woon gouvernement bu bees bi ay engagement am ca diwaanu Touba Toul, ay yéeneem ak pexe yoo xam ne nas na ko jëm ci ay programme am. Kon nag lu ñu mel daal ma ngay wéy di am ca diwaanu Touba Toul. Ñu xaarandi nag set setal bi njëkk naka la ñuy jëfandikoo yooyu jumtuwaay ca boobu diwaan. Mbokk yi, li moo gën a na fës ci xabaaru bés bi, amoon mbégte doon leen ko faram-fàcceel, di leen wax li jiw a jeexul jugu fa. Dañ leen jox rendez-vous ëllëg ak yeneen jotaay ci suñuy plateforme. Ñu ngi leen di ñaanal kenn dalu jàmm, waaye jox leen rendez-vous ëllëg ci suñu yeneen jotaay. Jërë ngeen.